Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaar, di leen bége, di jégalu si géej déggante bi. C'est dû tout simplement à des petits réglages, mais ñu ngi sant bu baax a wér a wér. Dañu bëggoon a wax ci benn mbir muy affaire Guy Marius Sagna bi, agression bi ñu ko def fële sa Nianing, ay jeunes def ko parce que moom dafa demoon di xooli situation yu nekk foofu noonu, muy situation yu doy waar. Waa gox boobu, ñun ñëpp xam nañ lu xew. Ça fait fort longtemps ñoom ñu nekk di xeex seen affaire suuf, mënuñu ci dara. Ñu woon Guy Marius Sagna seen frère pour mu ñëw jàppale leen si mbir mi. Guy Marius Sagna ñëw fa, teg fa tànkam, ñu gis ay nit yu koy agressé, di ko xapp suuf, di xotti yéreem, di ko jéem a toroxal. Mu nekk lu doy waar, lu ruslu, lu yërëmtalu, lu métti. Encore une fois, si dans un pays de droit ñu ne citoyen bi léegi amatoo droit teg sa tànk fu la neex, amatoo droit ñaxtu, amatoo droit wax dara si réew mi lu muy doxee. Ay maire di jël suuf si askan di ko caxat caxatee ba pare bañ ñi wax, nit dem fa ñi ko caxat. Lu ma gën a métti mooy façon biñ ko agressé. Et puis dama gis nit nan nga koy woowee. Man damay condamné tuuti si waa Nianing ñooñu noonu, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo waxoon Guy Marius Sagna na ñëw wallu leen. Nan ngay woowee nit mu ñëw di la wallu si, ngay bàyyi ñu koy agressé, nga koy seet? Parce que luñ gis lépp, bu fekkonte ne waa ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ko woowoon pour ñëw mu wallu leen, bu fekkonte ne assisté nañ ko nuñ ko waroon a assisté, assurer sécurité am, jàppoon naa ne duñ àgg foofu. Parce que il est le seul blessé, moom kese lañ fa xotti yére, moom lañ fa blessé, moom daanaka moom moo fa si biir yenn kii. Donc il est seul attaqué. Ana ñi ko fa indi woon ñi au moment où les faits se déroulent? Donc ñoom ñi ngi toogoon di seetaan. Loolu noonu lañ ko mën a gisee quoi. Donc lu may lancer appel foofu, Guy Marius Sagna, c'est un frère, fais attention, parce que gars yi da nga leen di xeexal, ñi lay seetaan dañ lay sacrifier fii. Buñ la fi faatee ëllëg, lan la ñuy wax? Ndeysaan, il était courageux ak a bëggoon réew mi. Yooyu wax kese ngay dégg. Defal attention si fi ñu lay invité bi, defal attention si fi ngay teg say tànk, parce que sénégalais nekk nit ko xam ne neexut a xeexal. Sénégalais neexut a xeexal, da nga koy xeexal muy daw, parce que liñ la def lii, bu doon ñoom am nañ fit, duñ waruñ woon a nangu ñi lay def lii, wala bala ñu la kaa def, dañoo waroon a jaar seen kaw ba pare. Donc dañ la seetaan, nañ leen waxante suñu aqulaaw taala rek, loolu moo fi nekk. Donc képp ku fi xeexal Sénégal, xamal fan ngay teg sa tànk, nga am ay limites. Su dul loolu tamit, da ngay sacrifier sa bopp pour ñoom te jaruñu ko. La majeure partie ñoom jaruñu ko. Da nga leen di dimbale après, da nga leen di xeexal sax, ñi lay xeex après. Enfin loolu mooy problème bi. Donc booy demati fenn, bu ñu la mënta assurer say sécurité bu leer, bu fa demati, parce que bu ñu la fi indilee jafe-jafe tamit, fii la ñu toog ñoom après, ñoom ñooy mujjee di wëlbatiku di la critiquer encore une fois. Loolu laa lay conseiller en tant que frère. Jàmbaar nga, ndaanaan nga, tu es un patrimoine national. Bul di sacrifier sa bopp, parce que gis nañ fi ñu fi jaaroon, ñu la mag ñu fi jaaroon, nii lañ fi jaaroon. Ana ñenn ñi? Faat nañ leen, fu mu mujj mujjul fenn, doo dégg seen tur sax. Abdou Blondin Diop, buñ ko fàtte, Sénégal yu bëri xamuñu te comme yow la woon, dafa sacrifier woon boppam, gars yi jël ko en complicité avec Senghor ak les tubaab, ñi rey ko, faat nañ ko. Anamu tey? Amul njaboot, amul dara, fàtte nañ ko, duñ ko jàngale histoire am, duñ wax mooy kan, kenn xamu ko. Amul benn luñ ko tuddee Sénégal wala loo xam ne nii jëmmal nañ ko Sénégal, loo xam ne nii vraiment wane na ne kii fàtte wuñ ko, ndaanaan la woon. Fàtte nañ ko. Te lan la woon? C'était un jeune bu ne woon ñett bañ domination, bañ nooteel, moo taxoon boo naan xeex ba sacrifier boppam, ñu faatu. Anamu tey? Procès amul, dara amul, fàtte nañ ko. Donc yow tamit, mon frère Guy Marius Sagna, fais attention, fais attention. Sénégalais booy xeex, boo koy xeexal, da ngay am limite, dafa am fooy yem ak moom. Su dul loolu, dañ lay pousse, di la pousse, di la pousse ba nga ne kirtim, ñi taxaw fële di la seetaan. Waaw, parce que bu fekkonte ne ay asgor pur dur lañ, bi nga nekkee ci situation yi, waroon nañoo gis ñoom seen taxawaay, mais gisuñ ci taxawaayu kenn koo xam ne ni lu leer la. Nañ leen waxal suñu diggante ak Yàlla tax loolu dafa ñaaw. Naan la nit ñëwee nga déplacé ko, mu jógee goxam ñëw ba sa gox di la xeexal, nga koy seetaan, parce que seetaan lañ ko mën a tuddee. Bu ñu waxu waxu naa fekk rek, loolu moo fi am. Waaw, il faut qu'il fasse attention. Waaw, Guy Marius Sagna n'est pas n'importe qui. Bu fekkente ne nit ñi mënuñu assurer sa protection, mënuñu assurer sa sécurité, buñ koy pousser ci yenn mbir yi, parce que régime bii ñu nekk, ils sont prêts à tout, ils sont prêts à sacrifier beaucoup de gens pour lan? Pour seeni propre intérêt. Bu kenn wax ci seen mal gouvernance, seen gestion bu bon bi, ku ko ci bëgg a wax ku nekk, danañ la préparer pour sakkal la pexe. Donc nag Képp ku nekk ci xeex boobu noonu di ci xeex, boo nga jël say matuwaay yu wér. Su dul loolu tamit, après fu muy mujj fi du baax. Au même moment ñu ngi gis ay activistes yoo xam ne ñu ngi daw deux. Pourtant dañ doon wax ñoom ay dañoo gëmoon li ñu doon xeex lii, ay activistes lañ, ay patriotes lañ, et cetera, et cetera, réew mi moo leen ñor. Tey si tey am nañu tey ñi ngi gis ñi ngi sànni xeer ñi nga xam ne ñoom lañ doon protéger. Donc gëmuñu woon li ñu doon wax li, wala dafa am fu ñu leen jàppoo, wala dafa am lenn loo xam dañ leen ko xamal moo tax ñiy daw a dë. Ah, man je préfère que man bu ma demee ba dugg si soobu si benn xeex di xeex, dem ba gis ne mënatuma dem, du ma ternir image u ñi ma doon xeexal. Damay, je préfère me retirer et me taire, mais pas dem si beneen anam waccu ba pare di ko lekkat. Yow yaa fi nekkoon di xeex gouvernement bi, di saaga gouvernement bi, lu nekk nga wax leen. Tey si tey nga ñëw bëgg leen a ragal seen ndodd, bëgg ñi nga doon défendre ne ñoom ñu ay pétrole, ñoom ñoo gëm réew mi, seen projet baax na, nga wëlbati ko di leen saaga. Yow ban genre nit nga? Donc il faut ñuy faire attention à ces gens comme ça. Du ma tudd turam sax parce que je ne veux pas, bugguma tudd turam parce que c'est un gars qui ne vaut absolument rien, qui ne vaut absolument rien. Donc tudd turam sax da nga koy may buzz wala nga kii ko, gëmu dara. C'est bëri na si ñoo xamante ni il faut s'attendre à ce genre de type de personnes yoo xam ne nii dañuy wari de, ñu ngi fi nekk di yuuxu naan dañoo gëm, ay patriote lañ, dañoo gëm, gëmuñu dara, ay naafeq lañ, ay espion lañ. Tôt ou tard on va les démasquer. Te dafa ñaaw. Man dama gëm ne nit buy fekkee da ngay xeexal benn mbir, mais da nga koy gëm. Boo ko mënul nga toog sa kër. Fii kenn forcé wut fi kenn ngay def yenn yi, di def ay live di yuuxu naan patriote nga, lu nekk nga wax, ndeke gëmoo dara. Ah, dafa ñaaw quoi, franchement parlant. Am na yoo xam ne nii xeet yoo xam ni vraiment da ngay utal say doom ay woy yoo xam ne nii ila yow mi diin du fay, te jaru ko, alalu aduna jaru ko, dara jaru ko fi. Bu fekkee munoo sax ay bàyyil fii, kenn forcé wut fi kenn, kenn forcé wut kenn ne ko xalal ñëwal xeexal réew mi wala xeexal sa mor wala nangam ak nangam. Non, non, fii ku fi def lu nekk yow yaa jël say responsabilité bopp. Te mag nag yaakaar naa ne buy jël ay responsabilité di dugg si benn mbir wala di ko wax, dafay fekk mu gëm ko quoi, mais pas di du dugg si détail yoo xam ne maîtrise. Si tu ne maîtrises pas ce que tu fais, mais tu arrêtes, tu te calmes et tu dégages, un point c'est tout. Moo gën ngay nekk fii di cëpp cëpp di daanoo ko jóg te gëmoo dara. Jaam yi dañu bëri quoi, da te doo leen xam ne dañuy nekk fi di yuuxu, nga yaakaar ay patron dañoo gëm réew mi, fekk gëmuñu dara, dañuy wax ba defaru. Comme réew mi loolu moo fi xew fi ñu toll nii, wax ba jekk quoi, après gëmoo looy wax li wax waxee dem sa yoon. Am na yoo xam ne nii nit da ko war a daw quoi, da ko war a rus, as gor waru ko def quoi. Et puis surtout nga ne yow jeune nga, ah, jeune bu demee bañ bay dugg si yenn détail, vraiment dafa ñaaw quoi, franchement parlant doy na war quoi.